Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi teew fii, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ci jiital kilifa bërëb bi di Cheikh Habib Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye itam di nuyu ak a ziyaar mboolem kilifa boo xam ne nii teew na ci jataay bi, di beral ak cant tamit Cheikh Ahmad Mbacke Daarul Muxti mi nga xam ne moo doon def waxtaan wu am solo woowu, di ko ñaanal suñ borom subhaanahu wa taala mu yokk xam-xam bi, yokk ko wér. Waaye itam di sant tamit ki mu ko seqaloon di suñu nijaay Sëriñ Modou Xayra, di sant sëñ bi àndoon ak ñoom. Ngir bañ a guddal rek, majalla bi ñu tiim nii moom la ñu tuddee Shadarat min intaajil afawiyat, te mooy ñaareelu majalla bi nga xam ne ndaw yi sëñ Afe yu jigéen yi ñoom ñoo koy génne màggal gu jot, te muy nekk ay thèmes yoo am solo yoo xam ne nii dañ koy traité ci biir majalla bi, di ci wax ay thèmes yu am solo yoo xam ne nii day jariñ société bi ci làkku arabe ak làkku français. Liñ ci jublu rek nag mooy di gën a feeñal taxawaay bu am solo bi nga xam ne njabootu Serigne Afia Bousso ñu ngi koy taxawee ci wàllu xam-xam, rawatina gën a leeral ne gëm-gëm bi ñu baree bare amoon ci suñu société yi, te mooy njàngum jigéen amul solo, ba tax daanaka daawuñu mën a àgg fenn fi ci njàng ba mën a bind lii. Loolu lañ bëgg a wax àdduna bépp, bëgg koo wax dëkk bi ne loolu du gëm-gëm boo xam ne nii bu wér la. Waaye li koy firndeel mooy lii nga xam ne ni bii mooy ñaareelu at, te incha allah day continuer at mu jot. Ay ndaw di ay xale yu jigéen, macha allah, jàng ba jekku langue arabe di ci bind ay thèmes yu am solo. Waaye itam naka noonu lañ koy defee ci li nga xam ne mooy langue tubaab. Dañ ciy jël yenn exemple rek ci thème yi nga xam ne traité nañ ko. Bi ci jiitu mooy soxna Mamati Bousso moom Sëñ Alaaji Ndumbe mi ngi bind tuddee ko li sayidaat faqat, maanaam day mel ne ay conseils yu muy joxe jëmee ko ci mbokki soxnaam yi, naka la soxna war a nekkee ci biir këram, nu mu war a toppatoo ak njabootam ak yu ni mel. Waaye itam ca wet ga ñu cay fekk soxna maam Awa Bousso moom Serigne Fallou Thierno, muy waxtaan ci al bataala, ta'thirul bataala ala al fard wal mujtama, mooy ñàkkum liggéey, jeexintal yi nga xam ne moom lay am ci nit ki ak ci société bi. Waaye ñu gisaat fii tamit soxna Mbène Bousso muy wax ci kasratu talaaq, maanaam divorcé, fase gu bari gi am ci société bi, lan moo ko waral ak lan moo koy saafara. Ku liir majalla bi ci biir dina gis leeral yi. Waaye soxna maam Anta Bousso tamit mi ngi wax ci as-siyaasatu fi Sénégal, te mooy politique ni mu demee Sénégal, rëng-rëng yi ci am ak yëngatu yeeg yu ni mel. Waaye soxna maam Awa Bousso ba tey mi ngi wax ci al azmatul axlaaqiya la dal awlaad, maanaam crise bi am ci wàllum jikko te mu nekk ci xale yi, lan moo ko waral ak nuñ koy saafara. Bokk na ci lim tudd ci li koy saafara mooy nee na waajur yi nañ gën a yittewoo yar xale yi te di leen nattu ndax li ñuy jàng ci ab yar ca école ba ña ngi koy jëfe wala déet. Waaye tam buñ demee ci wàllu làkku tubaab, danañ fa gis tamit ay thèmes yu am solo yoo xam ne ba tey xale yi Serigne Afia Bousso ñoo ko traité ci làkku tubaab yu neex yoo xam ne xam naa sama classe gi moom mën naa am. Bokk na ca thème yooya. Bokk na ca thème yooya bii ma tiim nii muy waayil ak daxdu une montagne, te ki ko def di soxna Mamati Bousso moom Serigne Fallou Moutalib, jagleel ko waaju jàmbaar jooja di kenn ci ñi doon liggéeyee ci xanaatul Jazira, di ab Filastini, nga xam ne jànkonte na ak jafe-jafe yu baree bari, ñàkk soxnaam, ñàkk am njabootam, waaye ànd ak loolu lépp dëgër gi mu dëgër, ngëm yàlla bu ngëm yàlla. Waaja Al Jazeera defoon ak moom benn jataay, nekkoon jataay boo xam ne ni jataay bu daw yaram la. Xëy na loolu moo ko inspiré ba mu bind ci moom loolu.
Waaye itam beneen thème bi ma tiim mooy la drépanocytose, te mooy drépano, feebar boobu nga xam ne tasaaroo na lool ci jamono ji te daanaka tere nelaw ñu baree bari, muy thème bu am solo boo xam ne tamit soxna si maanaam traité na ko ci majalla bi. Waaye itam dinañ ci gis beneen thème boo xam ne ni mi ngi wax ci série sénégalaise couteau à double tranchant, maanaam musalsalaata mooy série yi nga xam ne nii ñooy daw ci télé Sénégal yi, day mel ne paaka ñaari boor. Paaka ñaari boor nag mooy loo xam ne nii xëy na mën nga caa jëriñoo waaye mën nga caa loroo. Kon nag am na noo xam ne nii war nañ koo taxawaay buñ ci war a am, rawatina xale yi nuñ koy toppee ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bëgguñoo guddal. Waaye dinañ fekk ci majalla bi tamit Soxna Awa Bousso, la vertueuse et pieuse, te mooy suñu maam Soxna Awa Bousso mi nga xam ne mooy waajuru Cheikh Mouhamadul Fadal mi ñu duppee bis bi, waaye di jigéenu Serigne Afé Bousso mi nga xam ne nii moom moo waral jataay bi, di wax ci moom ay qualité am ak ay jikkoom yi nga xam ne nii soxna yi war nañ ko cee royee. Waaye itam ci biir majalla bi dinañ ci wax ci dunduk Soxna Astu Mbàkke mi nga xam ne moo jiitu ca jamono yu yee weesu, di ko ñaan suñ borom Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana te wanale koog maamam yu baax yi. Waaye itam dinañ ci gis ñaari xasida yoo xam ne genn gi ñu ngi ko jëmale ci ku baax ki Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim radiallahu anhu, beneen bi suñ jëmm ju xeebu ji moo ko bind ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafidahullah. Waaye itam dinañ ci gis ci jeexintal gi Sëriñ Fàllu mi nga xam ne ni moom lañ duppee bis bi, ñu wax ci moom ci wàllu ak dundam, am njàngam, askanam ak yu ni mel. Kon xam naa sëñ bi damay bañ a guddal, majalla bi dinañ ko séddale incha allah, su ko defee mbokk yépp mën cee jot, mbokk yépp jot ci ne waa kër Sëriñ Afia Bousso te mooy muassasatu Jaalibatul Maraaxib dañoo xér lool ci tasaare xam-xam, rawatina ci wàllu soxna yi, dañoo xér lool ci jàngal leen, yar leen, waaye jàngal leen diine, jàngal leen àdduna, jàngal leen langue yi nga xam ne nii ci la doomu aadama mën a defaree diineem, waaye ci la mën a jariñoo ci wàllu àddunaam. Kon loolu mooy li suñ borom subhanahu wa taala doon wax naan: wabtaxi fi ma aataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Li nga Yàlla suñ borom jox nañ ci sàkku kërug àdduna alaaxira, waaye bul fàtte sa wàll ci àdduna. Kon ngir bañ a guddal, dañu yemale foofu kàddu yi, di ci jéggalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.